Jafandul tuma yebbu di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naa wandoo dong warulu tontu, warulu tontu bu leen.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet yi. Comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, nee naa leen bàyyiwuma dara ci lu ngeen bëgg rek, ci li leen neex lay dox suba ba ngoon. Ngénte, tuur, sabar, lépp loo leen ma woo rek, man Fatou Mbaye sans limite damay ñëw, du ma am limite, du ma limité dara. Tey nag sama sœur, sama xarit ki nga xamante ne macha Allah teel a xëy guddee wàcc, nekk sœur ci man, nekk lépp ci man, tey nag moo woote, macha Allah, liggéey rek la gëm, muy kan? Anita Makeup. Anita Makeup nag di waajal lu rëy, surprise nag laa leen di defal. Dama leen di pas kii rek wax leen tey li fi xew, ndax tey fii du yomb, macha Allah, teel a xëy guddee wàcc. Nee naa la lépp lu jigéen góor mën, jigéen mën na ko, macha Allah. Anita fi mu nekk mi ngi fi bay waaram, laf cat, macha Allah lay doon, sama xarit, sama doom ndey, ku gëm boppam, ku gëm liggéey, ñaar waajur rek ci lay dox, xëy suba ba ngoon di liggéey, jàpp ñaamburoom, doxul ci dara loo xamante ne lu non sens la. Sama xarit bi, macha Allah, yow boo defee lu mel nii war na. Damay paasaate rek pour ma expliquer ñu li xew fii. Waaw, jëy naa, nuyu naa la.
Fay naa la Fatou. Yaa ngi si jàmm?
Tey lu xew?
Tey de bis bu rëy la si ñun, dañoo kontaan di inaugurer suñu salon bu bees bi, suñu institut bu bees bi ñu koy inaugurer fii ci Tëngéej, waaw.
Macha Allah, Anita nekk jigéen bi nga xamante ni jigéen bu mën góor la. Tey mu nekk 8 mars, tey muy inauguré li nga xamante ni mooy institut. Tey nan nga gisee loolu?
Anita moom ku ko xam-xam ne jigéen bu brave la, dafa gëm boppam, wóolu boppam, faalewul daraay góor, lu mu liggéey moo ko ñàkk jërul, teral ndey, teral baay, teral ay mbokk, ba teral ñi ci biti. Baax na, yaru na, am na yitte, bëgg na nit, tooñul kenn, xuloowul, xeexul.
Tey boo amoon loo koy dolli conseil, lan la?
Ah, man dama koy wax rek comme ni ma koy wax à chaque fois rek, dama naan kaan demal rek, yow liggéeyal rek, bu nit yi di wax yow dee liggéey lu bari, wax lu tuuti, ndax wax moom jigul kenn, liggéey moo fi nekk, kon nañ liggéey daan doole. Defe naa ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër, te moom jigéen bu gëm boppam la, gëm lu muy def, moo tax Yàlla may ko tey lii nii. Te maa ngi koy ñaanal Yàlla mayaat ko ay yeneen i salon salon, ndaxte moom daf ko mérité. Anita dafa baax, man doomam laa.
Tey 8 mars bi loo ci wax?
Ah, kontaan rek, comme ça suñu journée la, ñu ngi nii kontaan rek di bëggee rek.
Ñu lay jaajëfal. Com danga may topp rek ma wan la. Tey nee naa la Anita Makeup tey moo woote, jigéen bi mën góor, macha Allah, tey la xëy guddee wàcc, sama xarit bi kenn du yow. Tey fii dina wàcc ba 0,0. Com danga may topp rek ma wan la xeetu baax baax yi am fii.
Ci benn nga doore, borom kër joxu la ko, jaar nga fu ne, ci benn nga doore. Tey bu lépp sottee, sa ndey nga àndal ak ñi mu àndaloon, ñi nga fekk sa néegu ndey, génnuloo ci kenn. Anta Caam Babel, taaliba Serigne Saliou Mbacke bi, ngir njàpp dal xaban lagan ak nduur umul xuraan daaru xuloo siif, yàlla la jib sama rakk ji, yàlla la jib, yàlla ci yeneen topp ci barkeb sa yaakaar bu Serigne Saliou Mbacke. Doomi ci yaay yi la ñuy rawante, maa ko wax. Adama seen sa yaay jàmbaari jigéen ji, teel day xëy dugg. Taxawal caam, taxawal caam.
Macha Allah, Thiam El Hadj Malick Thiam mooy baayam. Thiam Babel Demba Thiam borom ni waas tëgg dawul mbaar diipalam ya la ko tontoo. Dama ne am na Thiam, lii jomb la, ndax nag dafa commencé ci HLM, macha Allah, commencé ci benn plate bu ndaw mu def ci chariot, macha Allah, di pousse. Kon tey soo demee di réaliser, di réaliser ba taxawal sa nekk PDG Anita Makeup, kon lii jomb la. Gis nga, kenn ku ne da ngay gëm li nga nekk. Soo gëmul li nga nekk, macha Allah, doo am dara. Te Anita dafa gëm lu nekk, bëgg ndeyam, bëgg baayam, bëgg ay mbokkam, bëgg ma mun nii toujours danaan tata na bu yaay sama idole. Kon macha Allah, Thiam, lii yàlla na la ji, yàlla na mel ni ndoxum galaas. Dama ni sa ndey lii jomb ko ci biir Tëngéej, ndax Adama Jonn bi mu nekkee xale bu ndaw lan ko wàcce biir Tëngéej, mu toog di sëy ak sa baay sëy bu rafet, fayul, ñaanul baat.
Utul appartement, macha Allah. Kon lii tey du sens mérite la ci yow. Je suis fière de toi, je suis fière de toi. Toutes les femmes du Sénégal sont fières de Anta Thiam. Anta Thiam, tu es l'idole. Vraiment, je suis fière de toi. Je suis ta tante, mais je suis fière de toi. Tout le monde est fier de toi, macha Allah.
Khadim Temps, sama frère, sama xarit, dëgg neexul.
Lu yàgg dëgg la. Fatou Mbaye, sama waa ji, yow bu ma ñëwee fekk la fii, sama xol bi day sedd. Nga baax, li raw baax gi sax mooy jomma nga jongama ji ba yàqu ba réer.
Khadim Temps, nga ànd ak waa Sans Limite, tey mu nekk bisu sargal jigéen ñi, Anita woote lu mel nii. Khadim Temps, tey émotion am na.
Waaw, mais kontaan rek, kontaan rek lañ def, suñu xol yi sedd, parce que jigéen la Yàlla may lu mayul ko dul nit. Kon nag bu defee lii war na koo def. Tey nag Ibou, tey bisu sargal jigéen ñi la. Tey kaay nii dañuy sargal jigéen. Kon nag bu defee lii war na koo def, ndax jigéen ne sunu yaay te moo jur sunu yaay. Mais li nga jong ma foo ko teg, grand Salimir, kii mi ngi yàq sama àdduna, Fatou Mbaye.
Khadim Temps, gis nañ la temps yi, macha Allah, le 8 mars bi nga def lu doy waar. Yaag Jeyla, lan la?
Waa Jeyla nag, son bi dañoo toog sama kër rek, ma ne ko jee, mu ne ma ah, ma ne ko nañ def benn affaire ci 8 mars bi. Ñu dem studio, maa tëgg son bi, maa def lépp, mu mën a way moom it, dàq way ci réew mi. Kon nag dama koy ñaanal carrière am, sunu borom gën ko avancer. Jeyla mu nekk xale bu mën a way.
Lan nga wax sa diggante ak Anita?
Waaw, mais avant Anita, le 24 mars mooy sama anniversaire, moo koy defee five te sans limite moom mooy loo xam ni loo fi wax rek dëgg neexul. Day woy ca kaw, ndax sans limite amul limite, te sans limite gi sax da koo ëpp, mi ngi ci 1 million limite. Kenn du yéen. Mais Anita nag day sama jigéen, yàgg ak man, baax, xolam rafet, yaayam ji baax lool, moom it bëgg Xaadim Temps ba mu jeex. Moo tax bu ñu ma woowee ci yi damay daw ñëw. Tey xam nga ni tey dafa jàpp, tey bu ma jógee fii fi ma war a dem bari na, mais nag lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Bu ma soxlaa damay bàyyi lépp ñëw. Mi ngi noonu.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Kontaan naa ci yow, Mbaye.
Dara waa Sans Limite jëla.
Sans limite, yéen ca kanam, ca kanam a kanam a kanam. Kii si dëggar kii si dëggar kii si. Xoolal, yéen a xew ci jamono, yéen ay feeling paaj, yéen a yëngal jamono, defar jamono, moom lañ leen xamee. Ey, bu ngeen tëddee nelawal féete boo réew. Sans limite koo semel, koo semel ba mu neex la doo fay. Wax leen, jigéen dafay nooy, di dem salon, di capp safaar ay ba muy moom nayolom ay kajaasaar doxal. Jigéen dafay nooy, dem salon, seetil ma bëya mooy borom Pikin, doomu yaayu jaane Juuf la nayolom. Xoolal sans limite, kër gu nu romb sone daw naan ko te te te.
Comment vous allez? Voilà, français. On peut parler français. Si tu veux, Moustapha, on peut parler français. Français, français mbër.
Français kay aja bismillah.
Non com, tey sama xol dafa neex, tey sama xol dafa féex, ndax bu ñu nee 8 mars xel yi dem ci jigéen, bu ñu nee 8 mars xel yi dem ci yaay, ñooy boot, ñooy fóot, ñooy togg. Tey jig ku baax ku fi nekk ci réew mi rek jigéen la jur. Macha Allah, tey 8 mars sargal jigéen. Nee naa leen xale yu góor yi gën leen bàyyi xel ci jigéen ñi. Macha Allah, jigéen mooy yaay, jigéen mooy lépp. Macha Allah nag tey nag dama ñëw fekk fi nag tey sama frère Moustapha, nekk sama xarit, nekk lépp ci man. Macha Allah, Mouhamed borom seen petit gallé, tey moom laa fi ñëw fekk. Anita, macha Allah, boo wootee xale yëpp ay ñëw. Moustapha, nuyu naa la.
Waa Faa, maa ngi lay fay, di la jaajëfal bu baax, di am mbégte ak contentement. Doomu Tëngéej wootee nga ñëw wuy si, rawatina ñu ngi dëkk Tëngéej ñu ñëw wuy si, parce que Anita doomu Tëngéej la. Vraiment sama sœur la, sama yaay la, sama lépp la. Fu mu toogee ba xelam nekk ci man, mu woo ma di ma conseillé. Kon bu xewlee tey tijji lu mel nii mu bees tàkk, dana war a ñëw inauguré ko ba mu neex, ambiance bi rëppatal. Rawatina nag mu def ko jour 8 mars, ah, muy bésu jigéen ñi. Di profité di souhaiter bonne fête à toutes les femmes, ah, parce que ñoom nag ñoo ñu indi ci monde bi. Maanaam yaay la tette, yaay la jàngal baax, maanaam moo la indi ci monde bi. Kooku amoo loo ko fayee. Dana waroon xëy chaque jour di leen sargal, 1er janvier ba 31 décembre di leen sargal, parce que ñooñu amuñu seen faye. Maanaam ëmb 9 weer dafa metti, benn bis ñoo xoolaaree. Kon kooku loo ko sargalee doyul. Tey nag Anita xewle, ma ñëw, loolu mbégte la ak contentement. Sama xol dafa sedd. Sama xol Sama yaay, sama xarit, sama xol dafa sedd.
Yaay sa xarit.
Maanaam ci kanam tuuti ngay comprendre.
Yéen ñëpp dinaa leen war, dinaa fecc ba yéeg seen kaw bopp.
Moustapha, macha Allah, laf cat ku la xam-xam la ci seen Petit Gallé, macha Allah, nga génne benn single, macha Allah, mu ko cartonné, muy Joli Cœur. Moustapha, sa digganteeg Joli Cœur lan la?
Mais Joli Cœur du dara, maanaam Joli Cœur mooy borom xol bu rafet. Tey nga génn sa buntu kër sax, fekk bon doomu aadama bu toog lekkul, nga yëkkati dara jox ko te Yàlla rek tax, loolu si Joli Cœur la bokk. Mais nag bii contexte amour la. Ça veut pas dire que man, bon, je suis amoureux wala dara moo tax ma génn ko, non. Juste maanaam contexte bi mi ngi jógee que ni si tonton Ibou Ndour bu Prince Art mu ñëw fekk ma, xam man dama bëri jàmm, dama mën a kaf, dama mën a ree. Mu fekk ma toog di reetaan ak loolu, may waxtaan ak all star yi di reetaan yi, mu ñëw ne ma: "Mais Moustapha, yow Joli Cœur nga." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Mais pourquoi pas cette institution mënu nekk Joli Cœur?" Par la suite nag ci lañ nekk di ci liggéey, di ci liggéey ba maanaam Joli Cœur baa ngi nii génn, gars yi bëgg ko, aimé ko. Ah, lépp c'est grâce à Prince Art ak ñi nga xamante ne maanaam ñoo ñuy suivre à travers Instagram, Snapchat, ah, TikTok, YouTube, fépp, am ñu seen fay.
Macha Allah, Moustapha, nga nekk di waajal bis, duma ko wax, yow yaa koy wax. Moustapha, looy waajal jamono ji? Parce que wax ji bari na, coow li, ñi naan le 12, le 12. Moustapha, le 12 lu xew?
Amee le 12 ñu ngi def suñu première soirée, di ko defee fii nii ci camp sapeur bu Tëngéej bi. Ah, muy suñu première soirée nag, ñu volontaire defee ko biir Tëngéej, di ci woo doomu Tëngéej yëpp, di ci woo ñëpp. Yow sax di nga ñëw incha Allah. Ah, na gaa yëpp ñëw. Entrée bi 3000 kese la, VIP 5000 incha Allah. À partir de 23h ñu rëppatal ambiance ba mu neex.
Moustapha, sa carrière foo jëm?
Fu ñu jëm ci kanam rek incha Allah, bu neexee Yàlla. Waaw, ak yeneen projet yi métti yu tàng jër.
Ak Prince Art.
Ak Prince Art dara du yomb, dootoo ko defati de.
Allo, allo, allo. Com, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la Anita Makeup tey moo xewle. Ma ñëw fekk fi nag sama xarit, sama doom ndey, sama jumelle, sama jumelle d'amour, ñu gën koo xam kan ci Bintu Thiam. Gis nga damaa napp, mënaluma ko dara, sama chaise la ñëw toog, jox ma chaise bi mu doon toog, inversé affaire yi. Kii dafa doy waar. Nuyu naa la.
Fay naa la sama seex, nee naa ko ñu ñaar benn lañ. Est-ce que nit ñi dinañu xàmmee tey sax? Non, nit ñi dañu xàmmee, xanaa coiffure yi moo tax ñu ñuy xàmmee. Su ma yëgoon def ni moom, ñu nekk ay jumelles yoo xam ne ni ay vrai jumelles la ñuy nekk. Nuyu naa la, di nuyu waa Saale mi, di nuyu ñu ñuy seetaan ñëpp, di leen jaare bu baax, di leen souhaiter nag bonne fête à tous les femmes, di ko souhaiter ñëpp, di ko souhaiter sama yaay ji ci Sénégal yi njar meew, madame Wade, maa ngi koy souhaiter moom bonne fête. Kenn du moom ak jigéen ñi nekk Sénégal yëpp. Comme man jigéen ñee ma bëgg ak góor ñi, waaye comme jigéen ñee xewle, bàyyi ma souhaiter leen rek, ñoom tey ñoo moom bés bi.
Sama seex, sama seex, sama doom nday, sama xarit Mami Diallo, da ngay xaar, sama jumelle a ngi nii, sama original jumelle a ngi nii, yow da ngay xaar. Tey ñu ñëw fekk la tey ci bisu Anita, tey lan nga ñuy wax ak sa relation ak Anita lan la? Parce que bariwul ci lu ma lay gis yu mel nii. Tey lan moo war a tey sa teewaay tey?
Dëgg la, bariwoo ci may gis yu mel nii, mais Tëngéej moo xewle. Mën naa ne Tëngéej moo woote, te ki woote doomu Tëngéej la. Man ku ma xam-xam ne Tëngéej moo dey ci sama xol. Tëngéej laa xam, Tëngéej laa juddoo, Tëngéej laa yaroo, Tëngéej mooy sama lépp, Tëngéej mooy sama fief. Kon tey ku nekk Tëngéej su defee lu toll nii woote, man damay bàyyi sama yitte yëpp mu ma ñëw, parce que dafa nekk nit ku baax ci woote, nekk nit ku gentil, nit koo xam ne dafa yëg ni dafa safoo nit. Comme su wootee lu mel nii, man kenn waruma cee jiitu. Loolu la.
Tey boo mën conseil boo koy toll Bintu Thiam, lan lay doon?
Su ma koy dolli, xanaa di ko wax rek ne ko fa mu tegoon tànkam ba lii ñëw, na ko dolli rek ba leneen ak leneen ñëw, ndax borom xol bu yaatu la, dara jomb ko, borom xol bu baax la, dara jomb ko, te borom ndey ju liggéey la it, dara jomb ko. Kon yeneen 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 institut dina ñëw incha Allahu rabbi. Fi mu tegoon tànkam visé ko di liggéey daan dooleem boo boole pat ak organisé, damaa bëgg rek mu continuer ko. Thiam Babel Demba Thiam kenn.
Ana waaw femme sénégalaise?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, sama waa kër yooyu ñu ngi fi.
Loo leen di xaar?
Mais xam nga dañoo togg première saison mu ne bum, dañoo bëgg rek toggaat ko ba mu ñor rek mu def bum bu am doole.
Arrêté.
Li may tëjee sama rakk ji Mbay, leçon de morale bi may joxe mooy góor baax na, jigéen baax na. Na xale yi Sénégal gën a góorgóorlu, gën a jaajuwaat, gën a takk seen digg te moytu lu bon te bàyyi lu ñaaw, parce que lu ñaaw mi ngi bëgg a yàq dëkk bi. Te lu ñaaw, tubaar fakàlla, macha Allah, góor deful lu ñaaw, pas deful lu ñaaw. Ñiy def lu ñaaw mooy ñun jigéen ñi ànd war a booloo, boole suñu doole ba bis yi bu jotee ñu war a mën a boole suñu lépp.
Ñoo yàq Sénégal. Ànd yi kenn xamatul fan ban façon ànd la, daje bi kenn xamatul ban façon dajale xamante bi ba pare nit ñi kenn xàmmeetul kenn parce que dëkk bi toj na. Li toj dëkk bi mooy alal, matériel, li ñëpp di daw te xamuñu ba xam dinañ fekkee, xamuñu ba xam tey la, xamuñu ba xam suba la. Nañ defaraat toogaay yi, defaraat ànd yi, jàppante ñun jigéen, surtout ñun xale yi, suñu génération bi yàq nañ Sénégal, yàq nañ dëkk bi. Nañu defaraat ànd yi, defaraat jikko yi, defaraat toogaay yi te gëm Yàlla te xam ne lu am lu waay am Yàlla la, te rafetal ànd yi, rafetal jikko yi. Te lépp loo xoolul ba xool ko xam ne yell na ci sa der rek bu ko teg sa nawle. Te ñu góorgóorlu bàyyi lu ñaaw. Ah, gisatuma lu ma xam de, li ma gis nii Sénégal xaj na bu 8 mars passé nañ xool ci Anita, wóoratul leeratul. Sama rakk jaa ngi ni Anita beauté, lépp la mag, institut bee la mag, bijou yee la mag, iPhone yee la mag, oto yee la mag, yoonu Dubaay beeg Chine beeg Turquie bee la mag, dugg Paris bee la mag, lépp la mag. Ni nga juddoo rek nga defee biir Tëngéej tey. Jikko yi na ko xale yi defaraat, ñu toogaay yi ñu ànd ak Sénégal liggéey defar ba mu baax, parce que jikko yi bu baaxul ànd bi du mën a baax, te ànd yi toj na dëkk bi, lëmbe na Sénégal, te àdduna dara yàggul, li ñuy daw est-ce que nañ ko fekkee? Waaye 8 mars, waaye jigéenu Sénégal maa ngi leen di ñaan na ñëpp defaraat seen toogaay te rafetal jikko yi, rafetal ànd yi te bàyyi lu ñaaw, te ñu gestu suñuy nitu démb di ànd ak ñoom, xam ne lu waaye am tey rek ka nga àndal démb war na cee mos. Bàyyi leen lu ñaaw Sénégal, lu ñaaw baaxul, mën ngeen lu ñaaw.
Wax xale dañuy wax téléphone minuit ba 6 heures du matin, man ak moom dañuy wax téléphone minuit ba 6 heures du matin WhatsApp. Su ma déggul daf may woo, doon nit ku baax, waaye yow tam kenn gënu la.
Fatou moom la, Nañ bàyyi gërëm ko xam.
lépp yow la. Ana soxna, ana soxna beauté.
Sama rakk jéema woo ne ma Sali Babel, ma ne ko ah, mu ne ma dafa am ku gën ku ma bëla bëgg a booleel. Ma ne ko kan? Mu ne ma Anita la tudd, Tëngéej la dëkk. Nga yekkal ma xale bi boole ma ak moom te yekk bi faraxul. Yow ànd bu fi sincère, bu fi dëggu ak bu fi dëggal rek yaa boole yooyu ñaari xale. Fatou sama rakk ji, doo xeex, doo xuloo, doo werante, doo teesante. Yow ci lu baax rek ngay do. Yow da ngaa ragal sax dëkk géej, waaye taxulaa doon bandi, taxulaa ñeme. Xeexoo, xuloo, baax nga, nitu valeur nga, am nga yar, am nga teggin, te noonu nga yërëmee sa ndey. Demoo fenn ne man rek maa taxaw, foo jëm màgget nga àndal sa mag ji nga bokkal ndey ak baay. Waa Fatou sama rakk ji, lu ma la war a wax le 8 mars, nga am jom gàddu sa micro ànd ak sa caméraman di dugg ci terrain bi, te bu la neexoon nga def leneen. Fatou nag réew mi dafa goo fi deli. Anita, loo bëgg a dégg tey lu des lu ma war a wax?
Comme com ni ma la ko waxee rek, nee naa la tey bisu jigéen ñi la, sargal jigéen ñi. Xale yaa ngi nii tey la xëy guddee wàcc rek lañ xam, macha allah. Laf cat Anita make up, xale yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci wetam, xale yi nga xamante ne tey ñoo ko dooleel, bu gersoon ñoom lay gis tey, ñoom laa taxoon nii rek, macha allah, ñi def jongo ma def belli. Nee naa la goney Tëngéej yaa ngi nii rek, wax amul. Com tey fii du wàcc, day wàcc tey. Nuyu naa la.
Fay naa la. Fatou Mbaye, ça va?
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah. Waaw, li nga wax rek lay dëggal ci Anita. Waaw, wax dëgg Yàlla jooy ñu dara moom. Dëgg Yàlla, boo feebaree mu faj, boo bëggee ndékki mu jox la nga ndékki. Añ tamit la même chose. Ba dëgg Yàlla jooy ñu dara moom. Kay ñaanal Yàlla sa kaw sa kanam rek. Li Yàlla na ko jëg, Yàlla may ndoxum galaas si moom.
Ndeysaan, loo wax tey ci bis bi nga nekk ak Anita di liggéeyandoo moom?
Ah, xanaa kontaan rek ndax Anita ñun ñu ngi nii.
Yow xanaa joolaa nga?
Non non, njaago la, njaago.
Njaago, waaw, léegi laakal njaago.
Non non, bàyyi ma def olof.
Lan nga wax?
Kontaan rek. Anita moom dafa baax. Xiifuñu, mariñu, ordonnance yi lépp mu ngi si daal.
Anita ku mën a jënd garab la. Lan nga wax, lan nga wax ci bis bi?
Xanaa kontaan ba bëgg a dee rek. Nee naa ko lii moom jarul jooy, mbégte la bu rëy la. Ndax nee naa ko lii masa feberekaay la ci yow. Luy ñëw moo ëpp lii. Ndax ñun dañuy añ ba suur. Dessert day neex ba bëgg a dee. Ambiance bi, waxtaan kaf fooree, xuloo amul, ñëpp doon benn. Wax dëgg fa Yàlla, mention spéciale pour Anita Makeup. Kontaan.
Anita Makeup ba tey de, ah, élève Anita yi dañoo def jongoma.
Kontaan rek. Anita moom macha allah, ca kaw ca kanam rek. No kii laa nuñ koy waxati sax venant la, mais nag macha allah fekk naa fi lu rafet. Boolu añ bi day fees dell, ñu lekk ba suur.
Ku bëgg lekk Yow lan nga wax tey?
teg ci.
Ah, Anita moom macha allah, macha allah rek lay wax, parce que nekk na nit koo xam ne amul xaaj ak seen, ñëpp la yemale, élève am yëpp la yemale, amul ku muy jël ak ku muy bàyyi, te borom xol bu rafet la, lu mu am bokk na ak ñun, nekkul dara bàyyi ñu. Macha allah rek laa koy wax, lii jikko. Ok.
Anita Makeup sama xarit bi, boo xewlee nii lay mel daal, dëgg neexul, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ah, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonente bi, ñu ngi sant Anta Thiam, suñu patron bu baax a baax a baax. Anta dafa gën, dafa baax, barki Seydina Mohamed. Anta baax na su ñun, gën na su ñun, parce que suñuy yaay. Anta yamul su ñun kese. Anta liggéeyul juróomi dërëm, lekk ñeenti dërëm yi, jox ñu dërëm de.
Nga ni lan yow?
Barki Serigne Touba, Anta liggéeyul juróom, lekk ñeenti dërëm, jox ñu dërëm bi. Anta day boole juróom yëpp ne lii lañ am tey. Wallaahi, lu mu am bokk na ko ak ñun, lekkul dara bàyyi ñu. Yaayam jee ko jur tamit lekkul dara bàyyi ñu. Yére bu rafet des fois day xotti indil élèves ñu sol. Anta Thiam tissu daal boo xewlee day mel ni moom moo xewle, mooy jënd yére, mooy jënd daal, moo lay defaral sa bopp. Barki Seydina Mohamed, Yàlla rek lañ koy bàyyee ak Serigne Saliou Mbacké bi nga xam ne moom la yaakaar. Yàlla na ko Yàlla taxaw, bërëbam bi Yàlla na nekk ay place place, Yàlla fay ko xolam, ndax Yàlla bu ko fayee xolam rek du tiit, du ragal te du jaaxle, incha Allahu rabbi. Ñu ngi ñaan daal.
Anita Makeup, wane leen seen joie, wane leen seen joie. Lay nuyu sama lan la ci 8 mars bi tey.
Waaw, maa ngi lay fay, macha Allah, di nuyu femmes yëpp, toutes les femmes du Sénégal, en particulier nag tey ji Anita Makeup mi nga xam ne macha Allah tey moo xewle, di suñu doom, di ko wax nag bonne fête.
Yaay booy, Anita nekk sa doom, nekk sa doom, nekk lépp ci yow, macha Allah. Tey mu taxawal lu mel nii, tey lan ngay wax ak tey lan ngay yëg tey?
Waa, tey dama kontaan parce que lii du ma ni guleet, te it dama naan war naa mën a nekk, parce que lii daf ko donn ci ñun. Ñu nekkoon ay coiffeuse, bëgg coiffure, mais ñun tamit buñ ko donnee, bu ko Anita donnee ci ñun, ñun tamit dañ ko donn ci suñu waajur wu jigéen mi nga xam ne moom lañ tuddee Anita, muy Anta Maram Thiam. Donc une coiffeuse la woon, une couturière la woon. Kon loolu tey lii Anita def, daf ko donn ci ay maamam, mu donn ko nag, mujjee puso bi te réeralu ko. Macha Allah, lii Anita def, xol yëpp a ci sedd tey. Mu def ko ci journée de la femme, elle a marqué le coup. Donc ñu bég ci lool, di ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm, Yàlla dafa ko ci mbég, Yàlla dafa ko ci lépp lu mu ciy séntu rek, Yàlla na ko ci Yàlla def. Yàlla na dund ba nekk ay complexe complexe. Xale bu loxom setee moom, macha Allah, lii daf ko jomb ko. Anita am na jom. Ci pose la commencé HLM di pose. Ma ne ko: "Anta, am na lu ma gis ci yow, defal pose." Mu nekk HLM booba, yaayam yenn saa yi sax da koy bàyyi, bañ ko bàyyi, waaye da ko naan kër Tata Nabou laay fanaan guddeeg bëccëg. Donc mu bàyyi ko ci, mu ñëw HLM di pose, di pose, gëm ko nag, bëgg ko lool, ba tey lii ñëw. Kon damay wax jeunes yi rek, lu ay jàpp na ci jàpp, xam ni un jour viendra, tu récolteras les fruits. Te tey Anita dafa récolter tey fruits yi nga xam ne yàgg na ko semer, moom tey jii moom la récolter. Gàcce ngaalaama, ñu kontaan ci lool nag. Vraiment man day kontaan naa trop, parce que sama doom la, dafay roy ci man, naan maay sama maay idolam. Donc loolu nag daf ko montré tey. Anita montré na tey nii tey vraiment je suis fière d'elle. Waaw, je suis fière d'elle. Man sama nee na man idolam laa, mais vraiment retourné naa mu nekk sama idole. Boole kook dañ ko tudde sama yaay, dañ ko tudde sama yaay, mu doon koo xam ni ku marqué ci ñun la. Donc kontaan nañu torop vraiment, di ko wax bonne fête, elle a marqué le coup.
Yaay booy, ñu ngi kontaan.
Merci, ñoo la gën a kontaan.
Du xarit kii, yaayu Anta la, bëgg Anta mu yàgg lool nag. Anta lundi saa yu la tàggoo lundi, kër Faama lay fanaan ba mardi mu doo ko ñëw. Des fois mu dem kër Faama am fa une semaine. Si daat jëkkëram gën a bëgg Anta Thiam, gëmewuñ ko sax ak ay doomam. Ay doomam bu Anta Thiam ne maa ngi ñibbi, dañuy jooy. Wallahi azim, dañuy jooy. Moom mi Faama jaabaabu rek la may wax, bëgg ma lool, wóolu ma lool.
Kii moom xam na, man xam naa, moom xam na, xam naa.
Kii
Doomam bu ko bàyyee am confiance ci man. Li ma la wax léegi rek laay revenir. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, mbuus bu bëla laa indaale jóge Waalo sëy si Dakar. Aw ma xarit, aw ma àndandoo, aw ma ngàngoor, amuma ay xaw ma lu mu koy waxee. Man dong moom mooy sama wéttal, mooy sama lépp. Dama pour mu ñëw sax dama koy woo ne ko: "Ah Anta, damaa feebar nii, man dong fi nekk." Yaayam bàyyi ko mu ñëw sama kër, amul génn, amul dem, amul dikk. Li ma la waxoon léegi rek, mu nekk xale bu brave. Li ma marché rek laa xamante ak moom de, muy daan dooleem di ñafe. Su amee temps tuuti ñëw ci man, toog sama place foofu rek, mu xool ma ba mu neex ma, ni ma: "Yaay sama yaay." Mu neex ma trop. Sama xarit la, sama rakk la, sama doom la. Ñëpp xam ne sama
Kenn du moom. Yaay, sama yaay ñëw def rouge bu baax. Nee naa la com, comme ni ma la ko waxee rek, Anita, Anita mu baax mi, Anita mi nga xamante ne teel a xëy guddee wàcc, sama xarit bi. Bu wootee rek nii la mën a demee. Ma togg ki nga xamante ne tey mooy yaayam. Nee naa la feccu li tey bu neexee ndey daa tey ci mbagg ya.
Tey ku fi daanu rek sa ndey la bu max. Macha Allah, ma toog ak yaay Anita. Bu nit ñi waxee ba pare, moom day wax, ndax moom moo war a wax. Dëgg neexul, sama yaay jamaa noir def jongo ma def baax. Yaay booy, nuyu naa la.
Namb naa la, fóon naa la bu baax yu pata pata pata. Di la wax bonne fête.
Ndeysaan, bonne fête yaay.
Di sant Yàlla bu baax. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed sangu-sang yi. Di ñaanal suñu ñaari waajur. Waa di wax ne dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndaxte àdduna bi moom vraiment ci jamono ji ñu toll tembe dafa metti, dafa doy waar. Kon xale su jógee bëgg a dem rek, dañ koy ñaanal Yàlla puus ko rek mu dem. Te gëm naa ne dina dem incha Allah. Li ma ko ne loolu laal moo gën loo laalul. Te papaam bi may ñëw léegi loolu la ma wax. Daf ne ma Adam, ma ne ko naa, mu ne ma Anta Thiam bu mu ragal, bu mu tiit, xanaa lu mu tegul loxoom, waaye lu mu teg loxoom day dem. Te papaam nekk na koo xam ne mu nekk ku baax, ku yaru, ku noppi, ku bëgg njaboot, koo xam ne buggul njabootam xiif, buggul njabootam mar, buggul njabootam jooy. Te waajur yëpp sax loolu lañ bëgg seen njaboot. Kon moom tam ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Anta nag doom la rek. Li ma wax ne na ko ñëpp ñaanal, na ko ñëpp ñaanal. Loolu rek laay wax, ndax maanaam sama dugg-dugg man bariwul. Liggéey laa xam, ñëw toog sama ay doom, xaw ma leneen. Mais maa ngi koy ñaanal, di ñaanal bépp jigéen, di ñaanal bépp xale, bépp doom. Damay wax ne yal na Yàlla defal doom yëpp barke. Yal na Yàlla def ci doom yëpp barke, ndax ñun yaay yi dañoo sonn ci doom yi. Kon doom yëpp laay ñaanal. Ñaanalu ma Anta kese bàyyi ko, doom yëpp, bépp xale bu jóg di dimbali sa waajur, yal na sunu borom teg ci yow loxo, barkeel la. Muy yow, muy Anta, muy keneen, muy keneen. Ndax ñëpp ñun yéen la ñu yaakaar. Suñuy sonn yéen, yéen a tax. Kon yàlla na Yàlla teg ci yéen loxo. May wax ne na ko ñëpp ñaanal rek. Waaw, la sëñ Fall waxoon rek, na ko ñëpp ne jàkk te bu ko kenn piis, ndax day dem. Bu ko kenn piis, na ko ñëpp ne jàkk ndax day dem. Incha Allah. Man yaayam, man maa wax lool, te papaam moo ma ko yóbbante. Nee na naa wax ne Anta Thiam na ko ñëpp ne jàkk te bu ko kenn piis ndax day dem. Kenn du ko téye. Incha Allah. Kon ñu ngi sant bu baax, di delloo sant Yàlla bu baax, di kontaan bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal ay magam, Pape Thiam mi nga xam ne mooy taaw, njëkk a juddu, njëkk a baax, bëgg ay rakkam, yërëm ay rakkam. Macha Allah, Thiam Babel dama koy ñaanal sunu borom. Yàlla na mel ne Soror Touba moom Pape Thiam. Di ñaanal ay rakkam papi, Xadi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Fandaw sama taaw bu jigéen boobu nga xamante ne nii daf maa téye ba barki dem bi mu amee doom mën la tuddee doom ji. Kon dara gënta neex lool. Maa ngi sant daal bu baax man. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey boo amoon conseil boo koy dooli yaay, lan lay doon?
Xanaa am jom, gën a yokk jomam, am na jom mais gën a yokk jomam, ndax Sénégal dafa metti, àdduna dafa metti, gën a góorgóorlu, bañ a am xarit, ragal xarit, surtout ragal xarit, maanaam comme ni mu def, ni mu meloon démb ak barki démb, mu delluwaat fa, bàyyi xarit, bàyyi àndandoo, ndax Sénégal ñun ñu ngi noonu daal. Waaw, kon loolu laa koy gën a conseiller, que ne na bàyyi xarit, bàyyi àndandoo, gëm boppam, kenn mënu ko téye, day dem incha Allah.
Yaay booy, ana ñaw yi, ana ngoy? Macha Allah, ñawkat bu mag la, ni nga koy gisee nii, lu ngoy sol xaaj bi yëpp moo koy ñaw.
Waaw, sama waajooju, sama waaji, sama waaji, ndama ngi ci, gàccee ngi ci.
Sa diggante ngoy lan la?
Kooku muy Seydi Asia Touré. Ajaratu Ngoy Fall mooy nit koo xam ne ndawalu gudd la, ku làmb da nga yaakaar yaa daj lépp. Ngoy Fall baax na, femme de valeur la, nit ku am personnalité, nit ku baax, nit ku bëgg nitam. Te ku mu àndal bëgg na nga dem. Ngoy Fall ku waa Atlanta, waa Gambie, Ngoy Fall ñëpp la ma booleel. Ñoom yaamu ndaw tey ñooy marraine yu mag yi ci bés bi tey. Fonk ma lool nag, bëgg ma lool. Ngoy Fall du toog ñaari fan, barke Seydina Mouhamed, moom moo may woo téléphone.
Nga koy ñawal lu rafet.
Média la, ci média laay waxe. Moom daf may woo téléphone ñaari fan yu nekk, daf may woo Ngoy Fall. Dañuy waxtaan lu yàgg. Muy nit koo xam ne ku am bàmmeelu biir la. Nit la koo xam ne maanaam ku baax la daal, ku yaatu la. Kon yal na ko Yàlla defal jàmm. Dame de valeur boobu, nit ku baax kooku.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu wér a wér a wér. Di nuyu ñëpp ñuy seetaan site bi. Je pense que vous êtes les numéro 1 du Sénégal, ah, ñëpp xam nañu leen. Di kontaan bu baax ci seen liggéey. Tey nag ngeen fekk ñu Tëngéej, ñu ñëw ci suñu yëfu rakk. Yaram wi sax neexul, waaye mënul ñàkk ñu ñëwal Anta Thiam, ndax Anta suñu rakk la. Ñu yàgg ak moom plus de 10 ans, 15 ans, mu nekk suñu rakk yuy déggal nag. Donc commencé ci benn petit commerce ba tey mu taxawal institut bu mag. Di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla defal ko ci jàmm ak xéewal ak sutura. Di ko ñaanal mook ñi mu bokk liggéey bi yëpp nag.
Ndax yëf yi moog waaye yam rek, ku ne mën ngaa génn sa morceau, du dëgg. Def na, investir na xaalis bu bari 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 bari, Yàlla xam na ko. Donc dañuy ñaan Yàlla rek investissement am porter ay fruits, Yàlla dimbali ko ba waxuñu Anita Makeup Tëngéej sax, mais mu wër àddina ci barki Alxuraan al Karim. Di sant yaayam nag, parce que yaayam dafa ma bàyyi ak Anta di waxtaan ak man biir ak biti. Anta doon ku neex a digal, doon ku tendre l'oreille, koo xam ne boo ko waxee dafay def li nga ko wax. Donc di sama xarit, di sama rakk, di ko ñaanal Yàlla mu sut fii incha Allahu rabbi. Di sant bu baax nag Fatou Mbaye, di ko ñaanal, ndax li tax ñu ñaanal Fatou Mbaye mooy xale la te mu ngi ci yoon. Gis nañu liggéey bi muy abattre ci wàllu commerce, ci wàllu animation, ci wàllu audiovisuel, ci wàllu théâtre. Donc di ko di boole yu bari di ko def, di xale, pression bi bari lool nag, mais mu nekk ci rek. Di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg Yàlla defaral ko ko, ñu dund ba di ko dégg sur le plan international ci wàllu business su boppam comme ci lu mu bokk ak ay nawleem ci barki Alxuraanu Karim. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def nag, ndax doomi Pikine ak doomi Géejawaay ak doomi Tëngéej, nous sommes des enfants de la banlieue, dara jombuñu. Jom, fulla, fayda, fit ak ngor kese mooy maye lépp, te am na ko, Yàlla na ko Yàlla jàppale incha Allah. Kontaan naa bu baax si waa Sans Limites.
Kenn du yow, bég naa.
Parce que lu baax dañ koy wane. Wax ju baax, jëf ju baax, bis yu baax yee tax. Talaatay ndeer góor ñi tubaar fa kàlla macha Allah dañoo dawoon xeex ko. Jigéen waalo waalo yi nekk 12 xaw ma 11. Takku ba dëgër seen jëkkër yi xeex yi ña ñuy xeexal dëpp. Ba ñu dëppee bëgg leen a tëddee saay-saayee. Ñu boole seen bopp dugg ci biir néeg taal seen bopp. Loolooy talaatay ndeer. Góor baax na, jigéen baax na. Sama rakk jaa ngi nii, Anita la tudd. Sa yaay mën seeni yaay, sa baay mën seeni baay. Bokk yamutoo taxuta yamu ndàgg ngëneel néegu yaay. Xale bi nekk Tëngéej da leen xool ca kaw bala may sala. Nii rek ngay mel à vie, da ngay am jom, da ngay baax, da ngay gën, da ngay riis. Sama rakk jaa ngi nii, mbokkum yaayam Ndey Penda, madame Dieng, Dieng Sala way ndey yuga faali Yaasin. Bul ma teral, damaa bëgg nga taxaw ma lay wax lu baax, àdduna di la gis. Xam nga lu tax? Bëgg yëg a koy fay. Faa sama rakk ji lu mu fekkee faj ko, xaw ma lu mu wuute mbaa luñ ko waxul. Kii mooy Anita Makeup, meilleure de sa génération. Li nga woote Tëngéej nee naa la tubaar fa kàlla macha Allah, ku tegoon 50 car def place bu ne 100 000 francs ak iPhone 13 bi xew, tubaar fa kàlla macha Allah, du gis public bi. Da nga génne Ndakaaru, génne grande dame yi, génne nit ku baax ku ne nekk ci Sénégal, nit bëggoon koo gis. Tey boo ñëwee fii Anita Makeup da nga koy gis. Sama rakk jaa ngi nii, àdduna nañ la xool liñ la bëgg a xool te xam ne nii rek ngay mel, da ngay dem à vie. Day teel a xëy xaadim temps, day guddee wàcc, teg ko ci temps, faalewul daray góor, gëm boppam, nangoo liggéey, am jom. Tëngéej la juddoo, Tëngéej la màggee, Tëngéej la yoroo te def fi benn déli. Kenn amul lenn luñ ko fi waxal lu dul am jom, gëm boppam, nangoo liggéey. Make-up bi xew, xale yi bëgg ko di ko def, tubaar fa kàlla macha Allah moo ciy meilleur. Perruque yi xale yi di customiser di ko def, di koy simpot muy lappax, bu la ko defalee nga ne déedéet, lii dootul amati. Doom jaw yaa ko mën.
Ku sa baay mënoon baayam, doom ja yaa ko mën. Ku sa reeri baay doy dootal la xaaraan bënn lëg. Anita góor dafay dëgër, bul xeeb maçon mbaa mécanicien mbaa tôlier mbaa soudeur. Wax leen ko, jigéen dafay noonu di dem salon di jàpp safar ay ba muy moom na yolom. Xam nga lu ma ko nawee? Xam nga lu ma ko nawee? Sa yaay ba muy def lu baax booba yi xewul, tasul fayul, tukkiwul yàgg, kenn jëliwu ko. Nga juddoo ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe ni nga jëfe, bëri fayda, kenn yabagu la. E xale yi, xam nga ku may wayal? Anita lay wayal. Nga naan kii moo mën a sañse te am ambiance, ambiance. Waaye nag Anita waru moon wax ci loolu, waaye kii même une minute ci loolu. Kii daa am jom te nangoo liggéey, kenn du ko gis ci yëfi manquant. Foo ko gis rek am na lu fa ne, am na personnalité, du taxawaalu, otoom la yore, silvisé, du dem ci daray manquant. Kon montre yu baax yëpp bokk heure. Kon seen ànd bi ku ko nar a yàq yàlla na nga heure mbaa nga waga mbaa nga ku rëbët jàngooray Kajoor ndoxum siti. Ana ñu ko bëgg? Seen loxo ca kaw. Ana ñu ko bëgg?
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom.